Wala mbër mu ko daan sax, mbër mu ko daan sax surprise lay doon ci man, franchement. Mbër bu daanoo surprise la ci man. Dafa mën a bëre. Nit moom lu ko Yàlla, loo ko bañ bañ bañ, lu ko Yàlla may nangu ko lool. Yàlla may na ko xam-xamu bëre trop.
Bi mu bëree, ñu dem VAR ñëw, ni mu def mook Ama Baldé, mu doon action boo xamante ne Sénégalais yëpp dañu ko apprécier. Fair play boobu nag nga ko jàngate?
Mais làmb fair play la. Du dara. Man Ama bi ma daanee sa sànq maa la koy wax, boo booy dama booy toog dama leen ko wax, man leen kii champion la, day dem. Te ma ko waxee suñu borom dimbal na, dem na ba bëri roi des arènes. Mais loolu mooy ñun, mais mbëri du ñooy noonu. Ñun ñu nekk Amérique, mbëri yi fa nekk sa waay, des fois dañuy déggante, waxtaan téléphone. King Kong bëri nañu, mais dañuy bu ñu gisee dañuy waxtaan nice. Làmb daal pour man bu boole war a tàqale quoi. Yeah, franchement.
Modou pare ci Ama, Boy Niang taxaw seen kanam le 1er janvier. Mës nañ dégg nag Modou ci benn plateau bi ñu ko laajee ñaari mbër yi ku gën a neex a bëreel wala ku gën a neex a daan, dafa ne Ama. Kon xam ngeen ni Boy Niang moo gën a naqaree bëreel. Seen combat ak Boy Niang.
Li ma waxoon laay waxaat. Bu combat ba jeexee, émission bi mën a ñaan nga dugalaat ko.
Bàyyi loo wax nga ne.
Man la sénégalais yi.
Waaw.
Dañu umpale Modou Lo. Billaahi wallaahi, combat Modou Lo Boy Niang mooy gën a yomb. Ama champion la. Dama ko nangul, champion ku mën a bëre la. Mais combat Modou Lo Boy Niang, billaahi wallaahi, fii laa ko waxee. Bu làmb ji jeexee nga daggaat lii nga dugal ko ci internet bi. Modou Lo da koy duma, da koy daan. Da koy duma, da koy daan. Sa waay Modou Lo ci biir géew xajul ci kenn. Man la ma damay wax sama gars yi fii barke bi ñu ci wax, man leen koñ bi soo amoon gaynde ñu ne kenn du fi jaar, ñëpp dëpp, moom bu ñëwee ñi day jaar. Billaahi wallaahi wa taala, dama xam fit bu nekk ci moom, dafa am lu ma dund ak moom lu garaaw. Loolu bu doon man la, man loolu du ma ko def, te moom daf ko def.
Lu la gën a marqué ci li ngeen dund ci wàllum fit ak ñeme yaak Modou?
Ndeysaan papaam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Dañoo musa agressé papaam benn fajar. Wax ni yàgg na de. Boobu soo guñ sax, boobu ñu ngi ci mbapati gain di kërën kërën. Jour ba ñëw doon dem géej 4 heures matin, mu ne ma suba ay 4 heures ñu leer la. Ma ne ko ok baax na, ma yeewu jaar nii dem gàllem. Ma demee gàllem, ma ñëw fekk papaam toog foofu. Ma ne ko ana Moodu? Mu ne ma Moodu de dafa am ñu ma koj fii nangu sama kalpe, ñoom la dàqee. Man tam ma daw di ko seeti, mais maa ngi dayante moom ci termis sa waay ñàkk tooy xepp, ñetti ponkal da leen dóor ba ñu tëdd. Te dañoo yoroon ay jaasi. Ma ne ko man bu doon man la, man du ma ne naan papa grand bàyyi ab ma la jënti la xaar. Mais moom dafa dem récupérer kalpe paa bi ñëw. Man loolu ma gën a marqué ci Modou Lo. Nit ku am fit la, nit ñi xamuñu ko nag. Moo tax combat bi lu muy bari bari combat bu noonu laa tegal vocal bi léegi. Combat moom Ama bu mu desee 3 jours dama ko vocal. Ma ne ko waa Pikine ñi ngi wax rek. Ma ko xamuñu la sax, ma ko bu ñu la xamoon billaahi wallaahi duñu wax. Modou amul lu muy ragal ci àdduna. Bu gaynde tëddoon fii ci koñ bi, man de duma fi jaar, mais moom gëm naa moom bu ñëwee dina fi jaar. Yàlla moo ko may quoi.
Moo ko may.
Moom fit bu mu yor man tam ma sax yéem. Wallaahi azim.
Mais sànq yaa ngi woon ci Modou dina daan Boy Niang, yaa ko wax. Gis nañ Boy Niang preuve yi nga xamante ne mi ngi koy def, daan fi ay champion ba ki nga xamante ne sax mosu leen am ci moom victoire, Boy Niang moom la mujjee daan muy Balla Gaye. Est-ce que ni nga jàppee ni combat bi noonu la yombee, noonu lay demee bàyyi?
Ah dugal wax làmb di nga daan ku la mën.
Waaw.
Loolu day am ci làmb. Te yow mbër mi boo demee ba yegg sa kër di nga xam ne kii daan naa ko, mais moomu mën. Wallaahi Modou Lo Boy Niang laa la wax, du combat. Li ma waxoon ci combat mook Ama laay waxaat fii. Te bu làmb ji jeexee, yow di nga ma woo téléphone. Yow damaa bëgg sa jël sa numéro après.
Non, dañuy déggoo, dañuy déggoo incha allah.
Bu combat bi jeexee le 1er janvier, yow di nga ma woo téléphone yow. Émission bi nga tegaat ko. Man li may wax ci Modou Lo dama man Modou ñoo defandoo lépp fi la daan ñëw ñu defar suñuy omelette, ñoo defandoo lépp ci àdduna. Dama xam ban genre nit la. Man déggul ma, man mi nga xam man su ma doon bëre, man Boy Niang mënu maa daan, man Modou Lo moo ma jàngal bëre. Boy Niang dox suñuy combat.
Waaye wax jooju dama koy faral di dégg ci yow, di ko dégg ci Zarko. Ku mënut a daan Modou Lo, bu ñu la jàppee ñun du doo doy suñu kanam. Parce que bëre bi nekk ci yéen, Modou ko def si yéen. Lu tax ngeen di communiquer à chaque fois?
Zarko sax deuxième la. Ñun Zarko jot ñu ko xam lu bu baax a baax. Mais man li ma xam ci Modou Lo laa la wax. Billaahi wallaahi du moroomu Boy Niang. Te bu combat ba yow sa bopp bu làmb jeexee di nga jël téléphone woo ma automatiquement. Maa la ko wax fii. Te bu combat bi jeexee nga dugal émission bi. Man la fii nit ñi xamuñu Modou Lo. Modou Lo benn combat la xaw a bëre, ma xaw a gis tuuti bëre muy moog Eumeu Sène bu njëkk ba. Te wonewul sax lépp. Sa waay dafa mën a bëre, Yàllaa xam may. Nit lu ko Yàlla may da nga koy nangul.
Mais est-ce que Est-ce que moment bi Modou dugg na ci combat bi?
wax sa mbaax waaye da wàññi dara sa mbaax.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan Boy Niang dafa lëlu, kenn gisu ko, mi ngi entraîné. Mais Modou ngi féete victoire bi ba tey.
Ama dafa lëlu woon. Ama lëlu woon Ama.
Mais Modou, est-ce que mi ngi si entraînement? Parce que gars yi dañoo jàpp ne Modou ngi féete victoire ba tey te le 1er janvier yegg si na.
Jouru tabaski bu ñëwee Amérique, jouru tabaski sax day dawi. Billaahi wallaahi, jouru tabaski bi passé Amérique la ko defee. Bu mu ñëwee foofu jouru tabaski bi ngoon dafa tax ay dàllam dem dawi. Kon dafa bëgg entraînement quoi.
Sa waay Modou am day entraîné. Man du ma tagg Modou, man du ma géwalam. Mais li ma xam ci moom laay wax. Sama rakk ji tam li ma xam ci moom laay wax. Keneen ak keneen, man noonu laa mel. Man koñ bi fii ñëpp nañ ma xamee, moo tax fii ñëpp a ma bëgg. Man du ma tagg nit, du ma jaay nit. Soxlaawu ma dërëmu nit.
Kon mën nañ xaar bëre bu neex foofu ak xeex bu neex diggante Modou bu arbitre génn seen diggante ak Boy Niang.
Bëre bu neex, Modou da koy duma, da koy daan. Li ma waxoon Lamine Ndiaye mi daa lay wax, xanaa déggoo li ma la ba combat ba Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi.
Mais Boy Niang nag xam ne fu mu nekk nii moom mooy sànni tàcc waa Pikine. Parce que li Modou def Pikine moom, wax dëgg fa Yàlla, Boy Niang daa pare pour faj mer waa Pikine.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la ba làmb ja nga xool. A nga ATM waxoon naa ko 2019 bi may wax Modou Lo day daan Ama Baldé, kenn gëwuma. Maa la ko waxaat fii, tey la ñaata?
Tey le 18.
Tey le 18 Ba le premier janvier nga xool ci ngoon, nga xool li ma la wax.
novembre, oui.
Modou Lo dina ko duma, dina ko daan ci kàttanu Yàlla. Incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi, yal nañ ci yegg ak jàmb. Waaye li may tëjee ak Baye Peul rek tamit, sénégalais tamit keroog dégg nañ nga wax ko, mooy buñ avance ñëwee Baye da koy jël. Baye, da nga pare pour ñëwaat ci làmb ji?
Non, bu ñu ma joxoon avance ma bëre, mais xam nga rek mooy li may wax rek, ak nga man dama yor njaboot quoi. Mënu ma toog fii di xaaray làmb ndax dama leen war a dundal.
Bien sûr.
Di profité di nuyu sama jabar baax a baax depuis Amérique. Maa ngi jabar ju baax laa am. Ba wallahi azim. Jabar joo xamante ni sa waay, lu mu liggéey, billaahi wallahi, ci télé laay wax.
Macha Allah.
Lu mu bi lay dem liggéey fayeeku chaque àjjuma. Barki Seydina Mohamed, lu mu liggéey man lay ñëw jox ma ko. Talul sax papa ak yaayam. Wallahi, te am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi fa dem seeni waa kër lañ tal. Mais moom lu mu liggéey man la koy jox. Billaahi, démb rek na mu yónnee 150 000. Démb démb, barki Seydina Mohamed. Jabar ju baax ab sama nga ñaan bu baax a baax. Lépp lu mu bëgg suñu sëy suñu borom Di ñaanal papaam ak yaayam.
Amin, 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 amin. Macha allah.
Sama gore yu baax yooyu.
Macha allah maam, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci jotaay bi ñu amoon ak suñu frère Baye Peul. Waaye nag ñu nuyu rek suñu champion bi suñu wet di Rawaan.
Rawaan.
Moom it yaakaar naa ne def nay preuve ci li nga xamante ne moo di làmb.
Def na heure bi war na fekk muy bëre grand combat. Man wax naa ko bi ma ñëwee. Xam nga nit booy ànd ak moom da nga koy wax li nga xamante ne da koy met ndax bu demee pour mu am jom. Man su ma sañoon, wax naa ko, danaa ko su ma sañoon mbëru Parcelles fii kenn du la ci ëpp lu muy fayeeku ci làmb ji, kenn du la ci gën a am ay oto yu baax, mais dafa war a góorgóorlu gën a rey boppam. Man nee naa ko man dama laa nekk fii waa koñ bi dama xas, mais su ma demee may dem tëdd sama néeg xalaat liñ ma wax, li baax ma jël ko, li bon ma jël teg nee. Noonu laa def, mais bi ma demee ba gis beneen bunt, dama bàyyi làmb ji dem. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Dama yor kër fii Sénégal, su ma ñëwee sama caabi laa yóbbu dugg ci. Ñëw ma sama benn moroomu góor. Téléphone bu waay yor lu mu cher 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 dama koy jënd. Mun dama yor téléphone 1 million mi ngi ne. Yor ñaari téléphone yu loolu ak yéene. Man ko góorgóorlul. Làmb ji moom kenn dàq ko bëre fii Parcelle.
Wallaay champion la.
Kenn dàq ko bëre. Dama bëgg mu jubóog waa koñ bi. Dugaat ci kër yëpp, baalu ñëpp àq. Ndax moom moo soxla waa koñ, waa koñ bi soxlaa ñu ko. Buy bëre ji, boo amul supporter léegi promoteur bi ñu la tëgg. Yaa soxla waa koñ bi, duggal kër yëpp nga baal. Man koñ bi de ñëpp laa amal jàmm, moom xam na loolu sax. Su ma ni ma mel fii ci koñ bi, wallaay bu ñu toogoon suuf une minute da ngay tiit. Loolu laa ko yéene, loolu laa bëgg mu am. Mu bëgg mu dëgg kër yëpp, baalu ñëpp àq. Moom moo leen soxla, moom soxlawul nit ñi. Nit ñi soxlaa ñu ko.
Wallaay dëgg la.
Booy bëre nga ñaan Yàlla ñëpp sa waa ko ñëpp jug. Bul am kersa, képp koo xam sa moo tooñ sa dama nga ne ko baal ma àq. Ndax soo amee combat ñu mën a ñëw jàppale la. Man koñ bi fii laaj ko, su ma doon bëre fii dañuy gaare fii ay car ba fële. Billaahi wallaahi, loolu rek laa ko yéene. Booy champion ku mën a bëre la.
Non, man dama seetaan ay bapatam li mu daan drainer ci ay ful.
Mais lenn rek la xaw a def te nit nag booy ànd da ngay wax dëgg.
Yombul woon.
Mooy mu jéem a jubóog waa koñ bi, képp ki nga xamante ne da ko tooñ mu dem baalu ji ko àq.
Dëgg la.
Ndax su mu ne amee combat ñëpp jug. Ndax tey ji bu amee combat bu ñëpp jugee, booy bëree pare balaa nga dugg sa joxaat la avance. Booy fi nekk fii Parcelles li lappi lapp yëpp moo leen njëkk a bëre. Te moo leen dàq bëre ñetti yoon. Bëre rek lay def.
Dëgg la de.
Yeah.
Champion la.
Champion.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm suñu frère Rawane 2. Yal na Yàlla def jàmm bu baax. Baye Peul, am nañ mbégte tey bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yow.
Non, maa gën a
Ma bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi, mon frère.
Waaw, dernière kàddu yi mooy di nuyu waa bu baax a baax waa Unité 8 bii ma nekk. Moom day may wax rek, Unité 8 moom sa waay man aw ma seen fay quoi.
Mais dëgg la, dëgg la.
Su ma ñëwee, su ma jógee vacances damay sax rus. Man sànq rek maa ngi wax Lamine Ndiaye, man ko man nit ñi nu ñu ma bëggee xaw ma lan la quoi, franchement.
Ndeysaan.
Mais maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Parcelle gi yëpp sax laa fu ma jaar. Bàyyi pël, bàyyi pël moo tax su may dem sax, su ma duggee taxi sax, lu mu guddi guddi bu ma gisee ñu may yuuxu. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di nuyu waa Amérique bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waat sama mag Fatim Lo. Maa ngi koy gërëm bu baax. Wallahi man moom sa waay ku ma defal lu baax moo ko, ku ma won lu baax moo ko. Fatim Lo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha
Su ma won woon dara tamit wala mu def ma dara tamit, Du ma tudd turam, dinaa jàpp sama njàmbur, mais maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Nga ñaanal Yàlla moom njabootam.
Amiin, amiin.
Nuyu sama xarit ñoom Lamine Ndiaye, ñoom Zal Sey, ñoom Tidiane, waa koñ bi yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, ñu nuyu ñëpp daal, kontaan naa, di ñaanal sama rakk bu baax a baax. Sama doom baay la, ñoo papa.
Ndeysaan.
Li mu yéene sama bopp laa ko yéene.
Wallaay dëgg la.
Barki démb dama ko ne su may dem sama kër dama la fay yóbbu ndax nga am jom. Lu baax rek laa ko bëggal. Moom xam na loolu. Mais incha Allah dinañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla.
Incha Allahu rabbi, macha Allah.